Fanta Mboup ak keneen ak keneen koo xamante ni tey fexe nga ba liggéey ba marqué sa empreinte ba sénégalais yépp mën laa ràññee. Tey jii nii si kaw marqué sa empreinte boobu, am na tey jii nii nu ñu war nu ñu doxee woon tey ba xale yi gis leen si muy benn modèle boo xamante ni bii nii liggéey boobu liggéey la, te liggéey boobu noonu si la leen xale yi gis, naw leen ci, fonk leen ci. Tey jii xale boo gis mi ngi góorgóorlu pour bëgg a mel ni Diva Saliou wala mel ni Mame Ndiaye Savon wala mu mel ni comme Fanta Mboup wala mu mel ni comme Mamy Cobra. Donc ñoom loolu xam nañ ko te teg nañ ci seen bët. Si ni ñenn ñi nangu nañ loolu, waaye ñenn ñi xëy na peut-être comme li nga wax sànq rek, dañoo war a bàyyi tey jii di dem si kenn naan kaan waxal si kii li mu am, waxal si kii li mu am, wala si kii li mu am. Loolu dafa nekk loo xam ne tey day wàccee seen répétition.
Ne leen ma Adamo mu tapote live bi.
Waaw, day wàccee seen répétition. Beneen bi si des mooy ñi nga xam ne ñooy seen ay team, dañ leen a war a sóoraale, bàyyi leen xel, ndax dafa am ñoo xamante ne dañoo ragal gàcce. Tey jii nii bu ñu jëlee tey benn Mamy Cobra def ko benn référence tey di ko bàkkoo, di ko ndamoo, tey bu ñu toog un jour ñu jël ko taf ko di wax si moom naka su dul noonu, wala ñu jël ay vocalam di ko wàccee tamit, loolu ay timam dañ leen xaw a bouleversé, day am ñu muy def si moom, pareil que Mame Ndiaye wala pareil que keneen ak keneen ak keneen. Donc ñoom ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu marqué seen empreinte tey ba ñëpp xam leen, ñoom ñoo war a defaraat seen toogaay. Defaraat seen toogaay yi mooy ñu bàyyi ñenn si ñi nga xam ne ñoom la ñuy communiquer, ñu leen di enregistré ak di jël seen ay wax di ko téye, même bu dee 2022 wala 2021 sax. Donc du loo xam ne lu rafet la daal. Ñoom ñoo war a xoolaat ni seen toogaay, xoolaat seen comportement.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Ki ne ñëwal. Laay ba saaga sëñ Fallou Mbacke. Subhanallah.
Kaliphone, ziar nañ la.
Dolli ziar.
Vraiment kontaan nañu ci yow parce que tey li nga wax yëpp dëgg la, parce que tey wane nga ne ko nekk ko fi toogaayu naafekk wala toogaay seytaane, danga leen wax dëgg gu wér kenn. Dañoo war a booloo, ñu mànkoo doon benn. Te lenn laay wax, Adji Mass bu fi laay bu fi def benn ndax instant yow dangaa nekk ci ginnaaw Maam Ndiaye. Maam Ndiaye dafa weex dugg. Instant lépp loo wax rek dañuy naan ne Maam Ndiaye moo la ko wax loo wala moo la ko def loo wala dara. Te fan yëpp coow li Maam Ndiaye am, ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg a Maam Ndiaye nelawuñu ba doyal, ñu ngi toog di naqarlu. Ngir Yàlla ñaan naa la ko rek, nga jël lépp nga teg ko suuf. Te ñuy toog naan ay dañuy jiboole Maam Ndiaye ak Mamy Cobra, chaque jour nga dégg nit ne dak man de dinaa leen jiboole, te du mujjee fenn, duñu doo déggaat ñu ne jiboole nañ leen wala dara. Dañoo war a ñoom ñaar tamit ñu mat te nekk doon benn, xam nga, waaw. Nga xam ne li ñuy def yëpp amul sens.
D'accord, jërëjëf.
Ok, merci.
Disa Sall, ñëwal.
Maaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Bisimilah.
Kali, maa ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaa taal sa live ba ñu mun a yéeg fii, ku si nekk wax sa xalaat. Man daal li ma mënoon a li ma amoon lu may wax mooy Mamy Cobra na bàyyi xel ñi ko bëgg. Na bàyyi xel ñi ko bëgg, ndax tey ji bu ñu génnee ay audio, ñi nga xamante ne ñu ko bëgg dañuy am lu leen metti. Man nag aw ma si xaar ma Yàlla, man ñoom ñëpp laa bëgg, ndax ñoom ñëpp ay jigéeni jàmbaar lañ. Man damaa fogoon ni deewu Eva Séduction bi daf leen di gën a boole pour ñoom ñëpp jàmm am seen diggante. Man loolu laa doon xaar, mais Yàlla xam ne ni xaaruma woon lii. Ñoom ñëpp nag la ñu bëgg, ndax ay jàmbaar lañu. May ñaan Yàlla boo ci mënee dox tànk jàmm ba ñoom ñëpp ñu amaat jàmm, seen diggante am jàmm, ba ci Fanta Mbuub ak Mami ak ñoom ñëpp ñu nekkaat ci jàmm, nga dox ci tànku jàmm nga def ko, ndax yow moom ku jara topp nga, ndax gis ñu yow moom gisuma la benn yoon foo yàqee deru jigéen wala nga wax ci moom lu ñaaw. Maa ngi la jàppee ci keroog nag Mama Vulgaire ba nga taxawee di ko taxaw fii boobu suba, damaa kontaan ba nga xamante ni sama xol bi di mu seddee. Su ma amoon ay milliards yu ma la jox, dama la koy jox. Boobu ba léegi nag fu ma romb sa live damay taxaw di ko seetaan. Mais man li ma gis nii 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 jëmul kër. Bàyyi leen di vocal ñoo xamante ni ëllëg dañuy teg seen audio ci internet di leen weer. Da ngeen am njaboot. Mamy Cobra, sànq maa ngi romb Adamo di saaga sa yaay, di wax mu moom lu ñaaw. Tey ji yaa tooñ sa yaay, yaa ko tooñ, ndax yaa dem di wax ak koo xamante ni tey jii jombul saaga sax yaayam bi ko jur bay bàyyi keneen. Yaa tooñ sa bopp, wallaay mami, yaa tooñ sa bopp. May ñaan nag Yàlla defal leen jàmm ba ngeen juboo yéen ñëpp. Te Kaliphone, yow gàcce ngaa laa.
Yéen ñi ko dooleel tamit, ngeen bàyyi di ko dooleel. Yéen ñi abonné si moom, bu dee bëgg ngeen seen Sénégal, bëgg ngeen seen moromi jigéen, yéen a war a désabonné wu si moom.
Wallaay dëgg la.
Ab dof ab nit non man ma bon yéen a moom seen TikTok sax.
Wallaay dëgg la, réew mi Kali mooy loolu de.
Problème bi bu dee tey jii man bu ma waxee keneen wax, yéen a war a sensibiliser seen bopp.
Wallaay mooy dëgg.
Ay yéen jigéen yëpp, yéen a war a yéeg si panel yëpp ne képp ku abonné woon si moom na dem ba si moom dindi abonné bi. Ngeen dem yokk ko si abonné Mame Ndiaye, ngeen yokk ko si abonné
Mamy Cobra. Mooy dëgg, ndax ñoom ay jigéen ñi jàmbaar lañ. Adamo ban njëriñ la ñu amal?
Mais ngeen ñëw abonné si koo xamante ni tuunu Ndey Ndiaye banna yaa ngi nii, kooyu Kumba ngi nii, tuunu Usmaan a ngi nii.
Wallaahi.
Après, mais yéen sénégalais yi, yéen seen bopp yéen a bëgg lu bon. Wax dëgg fa Li mu leen def yëpp
Looloo fi am. Dëgg moom du rombi nopp, li nga wax yëpp dëgg la.
Mu ngi noonu. Oustaz Alioune Sall amul 30 abonné.
Daal di leen Di leen ñaanal ñoom ñëpp, ay jàmbaar lañ, ñaanal leen Yàlla defal jàmm ba ñu juboo nekkaat benn.
Mu ngi noonu. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci.
Ah, Xadi, Xadi, ñëwal. Waaw, man moom bu amee 20 millions abonné, sama yoon nekk, contenu yi bokkul.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi ziar.
Bisimilah, te ngeen abonné si man.
Waa, maa ngi jégg, waa man de ba ma abonné yàgg na.
Ku may live di nga suivre samay live. Man du Du ma fi génnee kooy, sama yoon nekkul si loolu.
Ba ma abonné yàgg na de.
Ku ñu xaara, may ma tuuti, xaara, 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 xaara. Nit ku nekk Sénégal jox nit ne dama bëgg dem Amérique, jox ko 5 millions mu triandé ko, kooku bu ñëwee si man damay ñëw taf photo kooku ne kii triandé nga ko, saay saay la, moytu leen ko pour balaa muy dal keneen. Man loolu maa ngi si. Nit ku nekk Sénégal jël nit nekk diaspora yónnee ko 20 millions ne tabaxal ma kër, kooku door ko martu takk si ay jabar, ma am photom damay taf fii. Nit ku nekk Sénégal di jëkkër war a toppatoo jabaram, mu ëmb, du dépense, du dara lu dul tekki tubéy di laal rek, kooku ñëwee fii damay taf jëkkër ji wax fii. Jigéen bu nekk Sénégal tamit topp jëkkëru jàmbur ba jëkkëru jàmbur boobu talul jabaram, kaa bi ñëw fii damay def. Kaa bu ma dul traité daal mooy kii kattante naa kii, taatu kii ngi nii, kooyu kii ngi nii, sama yoon nekkul si yooyu. Mais à part loolu moom, lépp luy jubanti Sénégal maa ngi si. Kuy mer nag merel. Koo xamante ni sa vie privée la, boo ko andee si Kaliphone Sall dama koy teg si penc mi, sénégalais daal di jox seen xalaat. Xaayuma suturawu kenn, xaayuma suturawu kenn, santaasuma kenn, kenn musul ñëw ma ne ko boo ñëwul sama live ma nangam taan. Kaay yi nag bu njëkk gratuite laa doon def, mais léegi sama staff ñoo ma ni tàgge sax buñ ko yóbbee ci rajo da ngay fay. Ku toog ne dafa bëggoon Mamadou yóbbul ko ay doomam Amérique, fay na ko 5 millions, Mamadou lekk na xaalisam. Kaliphone dama bëgg nga tafal ma Mamadou, nga wax si Mamadou, da ngay fay 100 000 francs. Bu la ko jaralee bisimilah, bu la ko jaralul nga jubal ba caaka njaay. Te ñu bëri réglé naa leen seen situation, parce que Mamadou yi ragaluñu police ak gendarmerie de, mais ragal nañu ko taf fii seen photo, parce que ragal nañu ñu ne jëkkëru diw la, papa diw la, yaayu diw la, tante diw. Moo tax ñu bëri bu ñu ma àndalee kaa ne ah kii de dama ko joxoon 3 millions pour mu yóbbu ma Italie, boobu ba léegi mu ngi may dawal, damay audio kooku ne ko ah andil lañ ma sa kaa de, mu ne ngir Yàlla ak yonent bi jàpp si 1 million ngi dinaa ko jox, lu des li ñu dàqante ba jamono neex. Kooku tamit daal di jël, ñu rek ko suuf, ma jël sama 100 000. Ci kaw lay waxee de. Tàggee bu sa papa dee woon suba nga dem RFM pour ñu waxal la sa papa dee na, da ngay fay. Kon ku ñëw ñu arnaqué la it pour nga ñëw ma taal sama plateforme di si wax, damay fay connexion fi ma dëkk, damay fay, damay fay lekk, damay fay naan, chaise bi ma toog dama ko jënd, may ñu ma ko. Kon nag ngeen xamee ko noonu, c'est pas gratuit. Jaaykati sew yi nag bëgg def ay publicité, parfois ma jël leen fi ñu jàllale seen publicité gratuite. Waaye Kaliphone société sangam laa yor, dama bëgg mu fës, da ngay fay. Dam leen di wax rek, ku bëgg bisimilah, ku bëggut jubalal ba caaxa njaay. Ñëwal Xadi, ok, ñëwal. 100 000 bëriwul.
Waaw Donc waaw, man maa ngi wax merci ci maanaam occasion bi ñuy may ñuy yéeg, parce que souvent ñu siiwul ñu ñoom kenn du leen may ñu yéeg, mais jërëjëf, kontaan nañ ci may bi ñuy may ñu yéeg. Ñun nag liñ ciy sànni mooy ñun ay jigéen lañ, ñun ñëpp ñoo nekk ci panel yi di góorgóorlu, di jaay, di wut lu ñu am. Pour ñoom tamit ñuy éviter ñoom ñi koy def, du ma citer kenn, du ma tudd turu kenn, pour ñëpp koo xamante ne da nga xam ne leer na ne la boo demee di fa yóbbu sa audio day yàq sa der, day génnaat di ko wax, jarul ngay dem di fa yóbbu sa audio, soit ngay am lenn looy wax ak moom. Mais man daal lenn rek a ma si neex, wax dëgg Yàlla, ndax nekkoon naa ci suuf di seetaan, waaye wax dëgg Yàlla Kali ñamala yaa ngi koy rey, ñamala sonn na instant yi, ñamalaa ngi summeeku, mu ngi taxaw ci kaw seesi, mu ngi ñandu, ñamalaa ngi tëb, lu ne ñamalaa ngi koy def instant yi moom. Ñamala moom fi ne nii Kali gañe nga ko bureau yëpp yëpp yëpp, wax dëgg Yàlla, te man loolu doo nga ma ci neex, man torturé gi nga koy torturé dong, loolu doo nga ma neex, na gën a saf rek, na gën a saf, maa ngi daw.
Da ngeen a ñàkk jom, suba ngeen yéegi di foofu mu saaga seen ndey. Babacar, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum. Mon frère.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah.
Ak lu mën a xew, man yow laa faral, ci loo ne laa ne, koo faral laa faral, koo àndal laa àndal. Man moom pour mu leer, pour gars yi noppalu, man maa ngi ci yow. Seetaanuma live fu Adamo, mais gis naa ab dagg-dagg yi nga xam ne gars yi ngi koy def ci TikTok bi. Mais li ma am message ma am di ko lancer rek mooy Kali, il faut que femme bàyyi yàq femme. Jigéen ñi nañu boole, nañu tàppe seen xol yi, rawatina jigéen yi nga xamante ni am na taxawaay buñ am ba Sénégal yi xam leen, ràññe leen, ba ñu commencé teg seeni business mi dox ngel rek. Waaye nañu joxante loxo, yéenante jàmm.
Bokk ndey bokk bàyyi, bañ a yàqante. Mais dem ci Adamo wax say moromu jigéen dara, ban njëriñ la amal? Koo xamante ni loo wax ak moom xalaatal na bis dina ñëw dina ko teg ci mbedd mi. Ñaata at Adamo di teg ay vocalu nit ci live am yoo xamante ni kooku bëggul vocal yi génn? Ñaata at mu di ko def? Femme yi kañ la ñuy yeewu? Nit ñi kañ la ñuy yeewu en réalité? Man lii mooy sama problème ba léegi. Il fallait que ñu xam ne Sénégal nit da ngay bu la Yàlla bindee jox la xel ngay xalaat, da ngay sóoraale ëllëg lu ñëwagul. Ëllëg du añ, du reer, du ndekki, waaye lu mat a sedd la, lu mat a sóoraale la. Loolu nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Mais jigéen Yàlla da koo teral, jigéen Yàlla da koo suturaal, jigéen Yàlla da koo màggal. Jigéen il faut que ñu xam cër bi leen Yàlla jox, ñu jox ko seen bopp, parce que jigéen du lu ndaw. Fii ku fi ne sëriñ si yeeg président yeeg ñëpp jigéen ñi leen jur. Kon góor lu ko war mooy teral jigéen, suturaal jigéen, jàppale jigéen. Loolu mooy li nga xamante ni mooy la. Mais jigéenu Sénégal nañu bëggante. Mais li ma jaaxal jigéenu Sénégal, femme yàq femme. Boo xoolee tey lii ma lay wax nii, artiste jigéenu Sénégal yi kenn dàqu leen a way, mais luñ tëgg du fees ndax jigéen ñi baalewuñ leen, ci góor ñi leen jëm, te jigéen ñi ëpp góor ñi. Loolu mooy dëgg. Jigéen ñi nañu jàppale seen moroomu jigéen ñi te Yàlla tax, suturaal seen moroomu jigéen te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax, dimbalante te Yàlla tax. Lii mooy dëgg. Buñ ko defee rek, ñoom seen doole bariwul, dañoo néew doole, mais dañ jàppante. Mais jigéen femme yàq femme ba kañ? Ba kañ? Problème yi ngay dégg yëpp femme yi seen biir kese ñooy xuloo. Loolu laa amoon te li may wax Kali. Man yow laa faral ci loo ne maa nga ca.
D'accord, kontaan nañu, jërëjëf.
Amal jàmm, amal salaam, Yàlla may la fanu gudd ak wér.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Bonne continuation, merci beaucoup, jërëjëf.
Yéen ñi abonné gul mën ngeen abonné. Beneen yoon bu ñuy live da ngeen di jot notification direct. Fii lay neexee, fii lay xoyom xoyomee, comme ni mu leen ko waxee woon rek, rien que la vérité. Fii lay leeree, pas de yuuxu, pas de mer, pas de dara. Dañuy traité live bi nice, ngay toog di dégg clairement kii lan lay wax, nga mën ci dégg. Fii lay xewee. Ñëwal emu, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Kali.
Oh, yaa ngi si suufa suuf.
Di nuyu
Waaw, ñëwal.
Kali, maa ngi lay nuyu di nuyu waa kii bi yëpp, panel bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Tout d'abord dama lay remercier ci yéeg bi nga may permettre ma yéeg, tax na ma yokk abonné parce que damay jaay.
Bismillah.
Donc maa ngi lay remercier ci loolu bu baax. Bu loolu weesoo, Kali, tey yëngal nga dëkk bi, booy bi ya live na ñetti yoon. Kali, tey rey nga ko de. Mu ngi doog a fay léegi.
Non, dégg naa dégg naa da doon wax naan ma am kii nu mu tuddati, kële daf ma fay 100 000 xaw ma pour ma liveal ko Mami Cobra. Man Mami Cobra pour moom
Eh, yaa tax mu taalaat léegi, mu ngi doog a fay, taalaat na léegi.
na taal ba suba day taalaat ba gannaaw suba day taal, te bu taalee Kaliphone doomu xaraam la, Kaliphone nangam taan saaga rek lay def ay Kaliphone Kaliphone la.
Yàqaat na ko musiba. Ay yow te xoolal Kali bi mu mujjee taal dafa wax ne ñëpp yéeg waxal Mami Cobra lu baax, après gars yi di yéeg di wax lu baax.
Mais parce que boobu dafa analyse ne xaaral lu mu doon bëgg dàq ji si ñoom Maam Ndiaye Savon foofu du baax.
Par la suite yow ci nga commencé.
Mu ne Mami Cobra mooy dof bi, xaaral mu dem nekkaat ak moom xarit Mami di ko wéef carte.
Waa mais li lay won ne Yàlla day ate, xam naa gars yi ko ne Kali mu ngi live, mu xaw la déglu, dégg li dégg vocal yi nga doon teg ci Mami rek mu meraat taal.
Non non non, xoolal, xaara xaara xaara, ana kii, xoola xoola, xaaral ma tourner caméra bi nga gis. Xoola, xoolal Mami si bëccëg, gis nga, xoola, gis nga ba ma woowee dam ko woo, ma ne ko bloqué ko, Mami daf ko bloqué, gis nga ko.
Ay waay. Mhm. Mhm. Quatre minutes. Mhm. Mhm.
Xoolal Mami, maa ngi ko woo 17h09, ma ne ko bloqué ko, Mami bloqué ko 17h10, gis nga ko.
Waaw waaw. Mhm. Mhm.
Adamo, vous avez bloqué, gisoo, vous avez bloqué, Mami moo ko bloqué fii.
Waa gis naa ko.
Parce que fii Mami laa ko wax, maa ngi wax ak moom 17h09, ma ne ko Mami bàyyi leen ñàkk fulla, bàyyi leen ñàkk fayda, si la dem bloqué ko, gis nga ko.
Si si. Oh waaw, gis naa ko bu baax.
Bu ko Maam Ndiaye Savon defee nii, Fanta Mbuub def ko nii, Diva Saliou def ko nii, Aji Maas def ko nii, yéen ñëpp ngeen def ko nii, dina woy mbay léegi mu jaay nen.
La voilà. Loolu la nag.
Ah, kii moom bloqué na ko, moom capturé na ko ba yónnee ma ko, parce que dama ko ne kii saa waay bloqué ko ngeen noppalu.
Mhm. C'est que
17h09 laa ko wax, mu bloqué ko 17h10, gis nga ko, vous avez bloqué ce contact.
c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Fii mu ngi nekkoon man appel en cours, ñu ngi doon wax, ma ne ko Mami Cobra bloquel Adamo, mu ne ma tonton noonu laay def, si loxo bloqué, capturé yónnee ma ne bloqué na ko. Donc yéen ñi si def dem leen ngeen bloqué.
Dëgg la. C'est que ñoom ñoo war a xoolaat ni ñuy kiiwee, ni ñuy dundee tuuti, parce que yow mënoo nekk extérieur, ma nekk fii di prouver loo xam ne mënoo koo prouver, yàq ma fii ba déwén.
Waaw.
Da ngay kii, dañ leen di bàyyi si biir di jéem a def comme ñoom Jojo, ñoom Tutu Astu, ñoom Kiya, ñooñ doo leen dégg ci yi. Man loolu moo ma jaaxal.
Doo leen dégg ci coow yi, te pourtant ñoom ay entrepreneurs lañu, ñu ngi prouver, ñëpp xam nañ leen, mais doo leen dégg ci coow yi.
Bloqué rek, bloqué rek, bloqué rek.
Bu ko ñëpp, bu ñëpp bàyyi woon, ku nekk focus ci sa bopp.
Waaw, bloqué leen.
Waaw, loolu de lañ war a def.
Seen liggéey ngeen focus, am Yàlla, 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 ñàkk Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bu mu dugg si seen biir sili bi di xeeñtu ndax bi ënd na, bi kii na, bu leen ko ko may. Waaw, bloqué leen. Waaw, moom foofu Bi ënd na, bi kii na, muy ñëw di nettali maam mami def na nii, mami aji maas wax na lii, yéen a ko ko may, bloqué leen ko, bu leen ko ko may.
Kese mu ngi noonu. Peut-être bésu tey ñu bëri dinañ si jàngat.
Dox doxam. Waaw, non, bloqué leen ko. Wóor na Yàlla dëgg, maam Ndiaye moom xam naa ni moom ñàkkul fulla ak fayda di waxaat ak kii ah yaakaar.
Ñoom ñëpp a war a noppi, kenn bañ a génne te tontu. Buñ ko defoon pendant un mois rek, peut-être affaire yi dina changer.
Non, c'est fini, c'est fini. Rawatina mu ñëw saaga sëriñ maam Ndiaye bii, sëñ Fallou Mbacke.
Subhanallah, loolu kay kali jarta répété sax nag. Vraiment.
Ah, jar na répété kay. Ah, wax dëgg fa Yàlla moo ko saaga.
Bàyyi noonu rek.
Ok.
Doy na waar.
Ñëwal Tima.
Ok.
Tima.
Merci Kali.
Merci Tima, ubbi sa micro. Tima, Tima. Ndey Sarr, ubbi sa micro. Ndey Sarr, ubbi sa micro.
Kali, nuyu naa la.
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Nuyu ñu nekk ci panel bi yëpp. Bon, man moom li ma ciy wax bëriwul parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ, te wax dëgg fa Yàlla di ñaawlu li xew nii, parce que man nee naa lii nii c'est une leçon de vie. Parce que ñoom c'est des bosseuses, ñun ñu nekk ay références, xam nga, nit ñi di roy ci ñoom. Am na loo xam ne ñaaw na te rafetul. Xam nga, su ma sañoon ñu changer seen doxalin et tout. Y a d'autres femmes qui sont là, xam nga, ëpp fi xaalis et tout, te teewul ku ci nekk yaa ngi nekk dans le calme, xam nga, liggéey sans pour autant nekk fii di defante yenn yi. Dafa ñaaw, vraiment dafa ñaaw. Nañ changer seen doxalin, dëgg Yàlla. Loolu la am ci li may wax, dama munta wax, mais vraiment bon, j'ai
Jërëjëf, merci. Dani, ñëwal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ah.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Voilà, donc man li ma ci wax bëriwul parce que déjà sànq yaa ngi naan nañ désabonné ñëpp ci Adamo. Duñ ko, gars yi duñ ko def parce que déjà dañoo ñeme kaa. Yaakaar nañ ñoom bu ñu désabonné ci Adamo rek, kaa yi bëri dañu raw. Muy benn ñaare ba mooy li ma wax Mamy Cobra laay waxaat fii, li ma wax Adji Mass sànq laay waxaat fii. Yéen da ngeen am ñu leen bëgg, ñu nekk seen ginnaaw di leen support. Bëgguñu leen a dégg ci ay détails parce que sànq benn femme wax na ko, tant que ñu ngi leen dégg ci ay détails rek, ñun ñi nga xamante ne ñoo leen bëgg, ñun dañuy wàññi ci yéen lu baree bari. Naam, mënuñu leen a apporter dara, yéen mënoo leen ñoo apporter dara, mais day tax mbëggeel bu ñu am ci yéen envers yéen day wàññeeku. Parce que même bu dul dara, ñun ñoo ngi jàpp seen liggéey. Naka la ñuy jàppee seen liggéey? Déjà bu ngeen live dañ leen ñu tapoteel, bu ngeen dugalee vidéo ñu aimé ko, ñuy abonné, di yàq suñu connexion ci yéen. Kon sóoraale leen ñi nga xamante ni ñoo leen bëgg, di leen support, nekk seen ginnaaw, di leen dooleel. Koo xamante ne boo ko vocalee mu génne sa vocal teg ko, kooku loo koy vocalee? Koo xamante ne boo ko woowee mu enregistré la, loo koy woowee? Mamy Cobra démb wax naa ko, démb wax naa ko tey, nee naa ko boo waxateeg Adamo man dama lay bàyyi. Naam, apporté lu ma la dara, mais dama lay bàyyi tout tranquillement parce que sama ami d'enfance la, maa ngi moom ñooy ànd, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Kooku am ñoo xam jaruñoo àndal parce que ay dëmm lañu. Nañ ma baal ci kàddu gi. Maa ngi jégaluwaat encore une fois bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Merci. Kumbista, ubbi sa micro. Merci frère. Kumbista, ubbi sa micro. Kumbista, ubbi sa micro.
Kali, man li may wax, waaw, maa ngi lay dégg de, malgré man dama laa mere démb. Yaa bu dee yaa ngi may dégg, dama ne nit ki doomi aadama.
Da bari biir yaa ngi mel ni Sénégal.
Yow lan maa ngi wax di jow, maa ngi wax di tamit nag bu ma yàqal.
Dégguñu la.
Waaw, maa ngi wax, doo def ndànk tamit, lii baa sa jàmm la. Li ko xam ne kay ubbi naa ko, man damaa xam ne lan la. Californie. Kali, ay waay, téléphone gii, barki Serigne Touba, téléphone gi dina ma gàccaloo ci digg bi.
Sonko, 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 Sonko sonal nit ñi. Sonko, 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 Sonko ba mu faloo ba léegi téléphone bu baax mënoo ko am. Doo dindi profil Sonko bi def sa profilu papa wala sa bu yaay wala sa bu tante. Liggéey mënuñu la ko jox pour nga dem liggéey am téléphone bu baax. Alcatel boo demee ngay wuyoo wala Tecno yu yàgg ya. Bu fi defaat demande na Sonal nga nu. Ah, reconnaissance, ñëwal.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. Je crois que li ma bëggoon wax presque ñëpp wax nañ ko. Ñoom la rek ñoom, man nekkuma pour Mamy Cobra wala pour Mame Ndiaye, mais ay jigéen lañu. Ñoom tey jii ñoom ñoo opté pour siiw. Am na ñeneen yeneen entrepreneurs yu fi nekk yu leen ëpp xaalis te kenn déggu leen. Kon donc am na ñoom ñu leen fi jiitu woon, nekk ci waar bi, defar ko ba mu rafet ba ñu màgget nekk ci leneen. Kon ñoom bu ñu ñëwee siiw, dafa am exemple boo xam ne moom la ñu war a doxee. War nañu jaay seen jaay te kenn du yàq kenn. Adamo apporté lu leen dara dara dara. Nit booy roy da ngay roy ku baax, roy koo xam ne exemple la. Mamy Cobra moom foog naa lii bu ci jógee dina xool tooginam. Kanta Mame Ndiaye nag, Adamo cherché na ko côté bu nekk, du ko jot. Moom wax na ko, nee na carrément day vocal Mame Ndiaye du ko lii. Kon donc Mamy Cobra na defar tooginam bu baax. Ñun jigéen ñi ñu xool seeni bopp, ndax yii yëpp doo ci dégg benn góor. Ñun ñooy def seeni di dugg fii, dem fii, wax fii, def lii. Kon donc loolu yooyu yëpp mën nañ ko arrêté, liggéey seeni liggéey pour seeni doom yi ñëw. Waaw, loolu laa amoon li may wax.
Jërëjëf, merci. Ndey, ñëwal. Ndey Koddu, bisimilah, Ndey Kumba.
Ndey Kumba, waaw, nuyu naa ñëpp. Kali, ziar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi.
Nuyu naa ñëpp. Waaw, foo ma participer, man su ma participer woon tey du ma nelaw. Non, Adamo rey na ma. Tontoo Kali, bureau de vote yépp tëj nga ko. Non, dara neexuma rek ba mu woowee waa ji naan ko non boobu bu ma bërëngulee dootuma bërëngu. Dama ci def vidéo léegi dugal ko ci kii bi, du ko seetaan ci beneen téléphone bi. Ba mu woowee waa ji naan ko ma ne la xoolal yaa woo Kali, yow audio yi nu mu demee ci Kali. Xoolal aada sax moom mu ngi ree boppam, moom mu ngi ree boppam, naan ko audio yi nu mu demee ci Kali. Kooku naan ko kooku ñemewul wax bu baax. Mu naan ko dama ne la audio yi nu mu demee ci Kali laa wax. Kooku naan ko mu daal di reetaan rek ko dafa dama laa àbb xaalis ne la fii ba lundi rek. Kooku naan un un coupé, mu woowaat kooku. Xoolal commentaire yépp bindal ko luppee di ko reetaan. Adama dafa tiit ba taal téléphone bi, lu nekk mu wax ko. Ñoo aada nag daanu nga ba pare jékki-jékki fi ma neex nee na nii ñaata personne na ko doon seetaan. Maanaam moom mu ngi laajte yow ñaata personne moo la doon seetaan. Maanaam yow bi ngay teg loolu naan amul fii, maa nga ëpp fii, Khalifa Sall gënu maa aay. Adama, dama nga toog, demal nga toog fii mooy bu baax bi, bu wóor bi, bu leer bi. Ci Kaliphone Sall rek nga ko mën a amee. Demal nga toog. Moom soxlawul benn ndimbal, moom day xool fu mu gën a baaxee mu daajee ko fa. Nee naa ko xaw ma gërëfee, xaw ma nu mu tudd. Kooku moom wane na photo ba mu yàgg ne ko yow sax du ma la wax dara, sama waay nga. Aada loo koy wax? Aada yow boo jaaxee kookoo lay dimbali di yow kooku ngay leb di ko ab ba lundi ba mardi ba mercredi. Yow kooku boo ko xasee sànku bi yow instant yi ama dama nga toog. Mënoo ndax mënoo fee nekk jël photo, jël audio ah Mamy Cobra teg ko. Yow la nga wax Mamy Cobra tegoo ko. Loolu dong la Kaliphone Sall def nag. Mamy Cobra loolu dong la Kaliphone Sall def. Fi mu toll nii nag xam lu mu bëgg dóor ko ci kaw Adji Mass. Adji Mass nag yow boo muusul dootoo muusati, ndax mu ngi naan la waaw yaa yónnee audio, ndax Adji Mass nee na waaw yónnee audio yi lay leerlu. Loolu yow Adji Mass boo ci muusul dootoo muusati, parce que yow yaa njëkk a génn ci bëccëg nga live nga ne yaa ngi xaar ba dégg sa tur. Kon danga kaa foo Adamo pour mu teg audio. Kon mami bu defee retour, kon yow bu ci wax lenn bu ne ay moo yónnee audio, moo yónnee nangam. Man nag awma lu ma leen di balaame, parce que mag mu nekk yow yaa yedd sa bopp. Ñoom ñëpp nag, parce que lii war na leen a yee ba ñu moytu Adamo. Lii rek war na leen a yee. Man daal lii daal su ma ko ndawtalul woon léegi nii, wallaahi du ma nelaw. Adamo demal nga toog, daanu nga kale fi ne. Merci.
Amal jàmm.
Ciao.
Xam nga kii balaa ngay ñëw kii lii saa xaw ma bu Adamo toogee ne ñaata nit a seetaan Kali. Man sama compte TikTok 600 000 abonnés la am. Sànq live bi dem na 20 000 personnes gis. Moom 4 millions et quelques abonnés, moom war na am 500 000 personnes si baar bi. Dana wante dëgg, 4 millions abonnés, mu am ay 60 000, 70 000. Ñun ñu am 600 000, am 20 000. C'est logique, c'est logique. Donc bu ñu demee ba ami ji 1 million abonné ou 2 millions abonnés, xëy na ñu ami ji 50 000 de personnes yuy gis. C'est pas loolu moo am intéressant, loolu moo am solo.
Lu am solo mooy qualité la ak quantité. Man je sais très bien que man qualité moo may déglu. Ñi nga xam ne ñu ngi Amérique di ay kilifa, muy góor di jigéen, toog seeni salon di liggéey, wut seen écouteur di déglu Kaliphone, ute nañoo boo yi nga xamante ne dañu naan yaay may ma foofu 100 francs ma jëndi fonde. Bokkul. Man qualité moo may seetaan, yow quantité lay seetaan. Quantité bi boo yoo xam ne jamono ji dañoo jong ñu ngi lay seetaan. Man ñooñu seetaanuñu, xamuñu sax sama compte nu mu tudd, parce que fi may waxee ni may waxee intéressé wu leen. Man ñan laa intéressé mooy ñi nga xamante ni da ngay wax ñu dégg, mooy kilifa yi. Ñu ngi toog seen biir kër yi toog, muy France, di Angleterre, di Amérique, di Japon, di Suisse, partout dans le monde ba ci Sénégal, nii la ñu toog actuellement di seetaan Kaliphone. Te koo si gis mag la, am nañu bejjaaw, am nañu ami sët. Te bu ñuy déglu duñu takk écouteur, dañuy yokk volume bi parce que xam nañ ne duñ fi dégg yu ñàkk fayda. Kon bokkul, du man ak yéen. TikTok la nu bokk, muy école, mais bokkuñu classe, niveau yi du benn. Lu nekk sama bopp yi xaajaati xaat nekkul seen bopp yi. Billahi wallahi wa taala, yéen mënu leen débat, mënu leen thème, mënu leen waxtaan. Lu ngeen mën ñappal, dëggal, kattal, tojal, ñappal. Bu ñu neexoon ñu soobu si loolu, mais daa am lu ñuy jomb. Parfois nag nit tooñ ñu, saaga ñu, ñu ñëw dëbb ko ba mu mokk. Mais mënoon nañ toog fii summeeku yaramu neen, mais du ma ko def. Yaa ngi noonu ay yaramu neen ngay summeeku, mais man sama xel xalaatul ma taal live rek sol sous-vêtement, xalaatuma ko. Waxuma la ak summeeku yaramu neen, jamais. Bokkul. Man dafa am lu ma incarné, dafa am fu ma bokk, dafa am lu ma représenté. Donc mu ngi noonu. Lisa, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum Kali, naka mu? Yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi.
Alhamdulilah. Kali, dangay sonal sa bopp di waxante ay sénégalais yoo xam ne dañoo dëgër bopp. Fii koo fi wax ne que demal désabonné ci Adamo, da lay leer na du dem désabonné ji. Même bu ñu daggee ay texte sax.